La illallah Seydi Abubakar maam dem na bàyyi ñoo Seydi Mustafa sang bi doomaro.
نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وضير وجن ثم ذي قد فم وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن خفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال أدعوني إني دعوتك ذا خوف فقذ بيدي يا جعيل الحال بين الكاف والنون. السلام عليكم.
Sol sang bi doomaro.
Mbokk yi ñu bàyyi xel ci seen émission Kalimatul Haq, seen mbokk maam Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci seen label Maktoum Pro. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ci kàddu gi seen mbokk maam Cheikh Ahmed Tidiane Diop feggoog doomu ndeyam Cheikh Mouhamed Modiru Ndaw. Mbokk yi,
Sigil nga waa Mustarshidin ak seeni
ñu ngi sant Yàlla bu baax mi ñu may ñu fekkee conférence kër jëmb, dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, de duy ci ay leer yi nga xam ne ñoo fa doon baawaan. Sant nañu Yàlla ginnaaw bi ñu Yàlla may saa yu ñu xefee ba xippi rek sentir ak yokkuteg cofeel ci suñu sang bi Seyyid Cheikh Mouhamadinil Moustapha. Di ndokkale képp koo xam ne rek teewoon nga fa ànd ak xol bu laab. Léeg-léeg nag may xaw di jaaxle, te muy léeg-léeg ma dégg samay mbokk journaliste yi ginnaaw bi ñu jógee ci conférence Seyyid Cheikh Mouhamadinil Moustapha, bu ñu koy nettali dafay mel ni yow bokkul ak conférence ba nga nekkoon. Doo xam nag. Moo tax sànq ma ne képp ku fa teewoon nag xol bu laab, ndax ki fa teew ngir jële fa information, boo ñëw ngir dégtal ñi nga xam ne ñoo lay teewlu, boo ca àndeek xol bu laab mën nga caa jariñoo. Bañ a nekk nag ñi nga xam ne dañuy jël ay éléments di ko dagg, di ko titre, di ko dugal ci YouTube bi ngir am ci ay vues yu bari, ngir koppar gañ leen cay fay. Musiba dong lay doon ngir ñoom. Kilifa boo ko mënul interpréter, noppil te tëj ci gémmiñ. Ma ci gis sax ñoo xam ne dañuy toog, du ñu dem sax ci conférence, waaye bu kilifa ga noppee ñu dagg cay élément dem dégtal ko kenn ngir mu tontu ko. Nafiq yu mel noonu nag jar nañoo arrêté. Ñii laa ci jublu ñuy tudde leeral.net. Bokk leen ca ña teewoon ca conférence ba.
Seen xol
Ba sëriñ noppee dem ngeen seetiw golo aw xaj aw mbaam mu dem naan ma ngay tontu sang bi. Dama naan yéen waa leeral.net nafiq, parce que nafiq weesuwul foo teewul nga bëgg ko interpréter. Waaye nag lii du tey,
Kutbu zaman
waaye nag lu mel nii du tey, nekkul ne tey rek la ñu commencé tontu. Déglul ma élément bii nga xam ne moom laa lay dégtal.
Zaman buy waaja dem day samp mbër.
Am naa fi 7 at ñu sëf ma seen rajo di ma saaga ndey ak baay. Ah, lu nekk ñu wax ma ko, ku rëy gémmiñ ñu indi la di la neexal, di la jox xaalisu impôt nit ñi, ngay saaga Cheikh Tidiane. Kenn ku ci ne bi ngay laata dee tuubal nga ma, parce que fekk na nga alku. Est-ce que yooyu wax nañ ko? Waxuñu ko. Lettre bu ma bind lañu wax.
Kutbu zaman buy waaja dem day samp.
Wallaay ma Maktoum,
Kutbu zaman
sa kàddu yi dafa bokk ci liy dalal suñu xol, bokk ci liy dalal suñu xel.
mbër ma Cheikh
Barakallah. Ginnaaw kook nga xam ne moom la waa leeral.net seeti woon, nga xam ne bëgguma tudd turam ndax lu may liir ci làkku yaaram laa koy liiree, te su ma ko bindee ci làkku yaaram boo dee nit ku yiw doo ko liir ndax bonuk tur. Ginnaaw ga nag bañ fa jógee dégg nañ keneen ku wax sax wallaahi démb ci RFM, te ki ko ki nga xam ne moo doon poser question yi mooy Babacar Fall.
prisonnier
Babacar de yow am nga lu la doy, tux lu bon loolu ngay tux moom nga war a bàyyi xeeñal studio yi.
la prisonnier dootul waa keroog ba mu met
Nee nga ba yow Babacar for nga ci tànku bay ne depuis 2012 la Serigne Moustapha gëj gisee ak Maam Cheikh.
xëy ne doo
Babacar kàcc baaxul, te boo toogee ci micro di wax ñëpp di la dégg, war nga xam la ngay wax, kon kàcc baaxul, bàyyi li ngay tux nag. Ka nga doon laaj nag duma interpréter ay waxam, Ndax damay jàpp, dama koy jàppe rek comme Yuusuf ak ay mbokkam.
Fa toog France ba Espagne, Italie, Amérique, si yaa fa toog.
Dafa am ku ñu laaj ni ko ixwatu Yuusuf, li ñu wan Yuusuf lu tax?
السادة والسيدات،
Mu ni cër
إن من الناس
bu fekkee ni danga ko waroon a séddoog say bokk te cër ba kenn du ko séddoo,
أحد غير مختلف
bu ñu la ko joxee yow rekk, xëccoo ga ko ña ca des di xëccoog yow mooy tax ñu xam noo toll.
وذلك لكبر نفوسهم
Mu ni looloo tax Yàlla tërale ni mu tërale ci ixwatu Yuusuf.
وعظمة أرواحهم.
Sëñ Cheikh wax na ko ci gàmmu Tiwaawoon yu jëkk ya, ku ko fàttewul.
ذلك القول
Mooy keroog ba muy wax ni Qaabil ñàkkul, dafa yàkkamti.
الشارع في علمه وحكمته،
Ok, bu toogoon tuuti rek cëram ñëw. Koy fàttali.
في شخصه وشخصيته،
Dafa yàkkamti. Bu dee wàllu Yuusuf ak bokkam yi nag, xikma Yàlla.
في مواقفه البطولية، في خلقه وخلقه.
Gis nga loolu jamono bu ne ak na ko Yàlla di tërale.
فأعني به ميما
Ba tax na kon nag
وصادا بطائه وفاء
xawma lu ma Yàlla man loo de man,
فمقصورا
waaye li ma mën a waat ci alquran, li ma Yàlla man loogul tamay ñaan mu dimbale ma ci mooy mënuma fen.
محمد.
Xutbu zaman buy waaja dem day samp mbër. Xutbu zaman buy waaja day samp
Fa tabaarakallah, ma déggaat sax ci seen biir wax ñu ne sang bi Seyid Cheikh Mouhamadul Moustapha xamul maam Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum.
mbër ma.
Ci Yàlla, ban Sénégal la ñu ne? Képp ku am xel tey wax, xam nga fi Serigne Moustapha teg maam Cheikh, xam nga ni maam Cheikh toll ci Serigne Moustapha. Ma ne sax même bu fekkoon ne Serigne Moustapha xamul kuy maam Cheikh, maam Cheikh xam na kuy Serigne Moustapha.
Jël ña dencoon Mustafa.
Déglul ma kàddu yi, déglul ma kàddu yi.
Ma ni ko tey yow itam man dama lay yaxantu, bëgguma ñu sacrifier la. Ma ni ko te tu as des ennemis qui sont tellement malhonnêtes, qui sont tellement méchants. Ma ni ko il faut faire attention, parce que ñun ñu joxe suñu bakkan ñu jël ko moo ñu gënal yow nga joxe sa bakkan ñu jël. Kooku lool rekk la, dootul leneen, lool rekk la, dootul leneen.
Xutbu zaman buy waaja dem day samp mbër. Xutbu zaman buy waaja dem day samp.
Mam Maktoum, maam Cheikh Ahmad Tidiane, xaaral ma laaj mam ban patron la ñu am wala kan mooy suñu patron.
Yàlla dogal loolu. Benn patron ngeen am muy Serigne Moustapha. Yàlla dogal loolu. Benn patron ngeen am muy Serigne Moustapha.
Xutbu zaman buy waaja dem day samp.
Am na koo xam ne nag boo ko xamul da nga koy laaj ñu ko meññi, ñooñu ko xam.
Zaman buy waaja dem day samp mbër.
Loolu la Yàlla dogal.
Mbër maa ngi nii Cheikh Moustapha sang bi doom.
Am na koo xam ne nag moom itam ki mu donn lu ne daj na ko. Déglul kàddu yi nga xam ne moom itam maam daj na ko ci kaw suuf.
Lu nekkit nit ki daf ci war a réfléchir, mais rek ni naa dof dof lu lu ma neex ma wax, naa dof dof lu lu ma neex ma def. Te yow ki nga amal affaire junni taalibe ma ngi la wër, doyuloo leen gàllax ndiku. Mais kooku gàtt xel la. Il ne faut pas que nag ñu di ko accepter yu mel noonu. Man de accepté tuma ko, parce que caaxaan baaxul. Tubaab yaa nga nelee bind fii Cheikh Tidiane lii nangam nangam, affaire Tiwaawan bi luñ ci xam, ba affaire Babacar Sy lu ci tubaab ya ca tugal di naan seen sàngara xam. Yow kay nit ki bu la mayee jàmm may ko jàmm, waaye mu nga nele xuloo na ak oncle, mel ni yow amuloo oncle wala mësuloo xuloo ak sa oncle. Foo mës a gis famille bu membre famille ba dul xuloo?
Wax ma fu ngeen ko gis ci àdduna. Ah, yow kay boo xamul nga jàpp sa njàmbur.
Yàlla dogal loolu. Benn patron ngeen am muy Serigne Moustapha. Yàlla dogal loolu. Benn patron ngeen am muy Serigne Moustapha.
La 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 illa la Seydi Abubakar.
Barakallahu ma Maktoum ci kaddu gi am solo googu. Benn patron rek ngeen am muy Mawlaay Seyd Cheikh Mahamadinil Moustapha. Kaddu yi seede jógewaat ci bàyyu daara. Déglu lii maam Serigne Pape Malick, maam Serigne Pape Malick Sy xafizahullahu ayyadahu wa raahu.
Fa tabarakallahu taala, ñu ngi renouveler maag Serigne Mansour, ñu ngi renouveler suñu confiance sans réserve ci Serigne Moustapha ak ñi mu àndal.
Xutbu zaman buy waaja dem day samp mbër. Xutbu zaman buy waaja dem day samp.
Ñu dégluwaat keneen kii nga xam ne mooy taw maam Cheikh Ahmad Tijani Al Maktoum, Seyd Cheikh Mouhamadoul Mansour Sy xafizahullahu ayyadahu wa raa.
Di nuyu itam suñu collaborateur, suñu chef de guerre, Aseyid Mouhamadunil Moustapha Sy.
Fa tabarakallahu, ginnaaw ga nag ngeen dégluwaat yeneen kàddu yi nga xam ne mi ngi jógee ci maam Cheikh Ahmad Tijani Al Maktoum.
Tabarakallahu, Serigne Babacar dafa am fierté ci daayira bi. Mais ñun naka la Serigne Babacar di amee fierté ci dara te duñu am fierté ci loolu?
Fa tabarakallahu mbokk yi, li lañ leen bëggoon a indil rek ci ay kàddu. Ginnaaw ga nag ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na lu ne, daan na toog sax ñu ne buñ nekkale kan la, ñu ne ah kee bàyyi leen ko fa bopp bi rëcc. Sallallahu alayhi wa sallam ñu ah innahu la majnun, kee kat ab aw dof la. Dem Taïf ñu sànni koy xeer ak aw doj ba tànk yey nàcc. Loolu nag tabaarakallah, képp ku ko donn nag jamono dina ñëw daa dégg lu ne. Waaye nag li ma xaw a jaaxal mooy presse bi, da ngay gis ñoo xam ne du ñu teew ci bërëb, waaye bu ñuy wax da ngay foog ni ñii kat ñoo fa teewoon. Ngir lan? Ngir bëgg a dundal seen la nga xam ne moom la seen dërëm di gonge ko. Waaye nag lu mat a bàyyi xel la, site internet yi nag, moo xam site internet yi la, moo xam rajo yi la, te ñu ci bari di wax te seen wax teguwul fenn, teewuñu woon ca jotaay ba. Maa ngi sant bu baax ak a ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñooy site sunuy mag, sunuy mag.com, di def liggéey bu am solo fa tabarakallah ak seen presse. Ay jàmbaar lañu, presse en ligne macha allah, def lu am solo. Yal na Yàlla barkeel. Ak a neexoon presse en ligne bi yëpp di xool ci yéen macha allah. Asfiya yi ñoom itam def nañu ci liggéey yu am solo fa tabarakallah, yal na Yàlla fay leen yow. Mbokk yi, mu nekkoon seen émission Kalimatul Xaq ak seen mbokk maam Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci seen label Maktoum Pro. Maa ngi jaajëfal baax yaayu daara soxna Anta Mbub nekk ca Italie. Du ma fàtte nuyu ak ziyaara mama Aïda, mama Aïda maa ngi koy ziyaara, mama Aïda Seck moom itam nekk ca Espagne. Mama Awa Keita moom itam maa ngi koy ziyaara di ko bàyyi xel. Maktoum Pro, téléphone 77 417 70 78, 77 417 70 78. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Yàlla dogal loolu. Benn patron ngeen am muy Serigne Moustapha. Yàlla dogal loolu. Benn patron ngeen am muy Serigne Moustapha.